Ñu dem ci ki nga xam ni mooy Mollah Morgun. Xam nga Mollah Morgun, man dama jàpp ni ni may seetloo ak ni may xoolee sénégalais yu bari, sénégalais duñ leen xoolee noonu. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, ñu baree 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 bari Yàlla nattu na leen ci kaw écran yi, nattu leen ci média yi, nattu leen ci micro yi, waaye wéruñu de. Waxuma nag Mollah wérut, waaye dama ni ñu bari ci ñuy wax, mën naa am sax man ci laa bokk, ñu bari ñu toog nii di wax wéruñu. Man nag Mollah dama dégg fan yi muy attaqué, dem na sax ba attaqué fii ki nga xam ni mooy borom Ndakaaru Abbas Fall, dem ba wax ak bëgg jigéenam, dem ba wax tudd yu baree baree bari. Loolu dinaa ci dikk, waaye njëkk Mollah dama dégg mu ni dafa xeexal projet bi, te fan yi sax mi ngi def ak saytaane gu mat sëkk, saytaane goo xam ni ñi muy tudd seeni tur dañ ko war a taxaw def, maanaam dañoo war a taxaw devant tout le monde ni ko: Mollah, bàyyil suñu tur wi ngay tudd, ndax day lim ay nit naan dañoo xeexal projet bi, xeexal projet bi. Léegi lan mooy xeexal projet bi? Sénégalais xeexaluñu woon benn projet, réew mi lañ doon xeexal. Mu am groupe boo xam ne ñoom dañoo am ab projet, ñoom moom lañ fas yéene doxalal Sénégal. Waaye yow soo bëggee ñu boole la ci projet bi, nga ne projet bi laa doon xeexal. Déedéet, réew mi nga doon xeexal. Projet bi dafa am ñu ko moomoon defar ko, ñooñu ni leen yor nañu ab projet, bu ngeen ñu joxee réew mi ci la ñuy jaar man koo doxal. Ñooñu ñoo ko doon xeexal. Mais muy yow Mollah, man Sandiogou, Mame Biram, Moustapha Diop, Assane Mesre, Modou Diouf ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu liñ doon xeexal loolu réew mi la woon. Sandiogou boo ko masaan wax koy xeexal, mu ne réew mi. Bi borom projet bi ñëwee nag ba gagné ba téye projet bi, mu ni nag damay aar projet bi. Voilà, yaa ngi doog agsi. Bala ngaa xeexalu projet, da ngay xaar ba borom projet bi jot ci lim koy doxalee. Su ko jotee ba pare nag, nga ne ko ma aaral la sa projet, mooy lépp loo xam ne wax nañ ko ci li nga yor te du dëgg, ma génn leeral Sénégalais yi. Mollah dafa maanaam Mollah dafa ñeme Yàlla. Damay dégg mu naan li ma wax, li ma def, li ma defal Sénégalais yi. Lan la Mollah masa wax ci réew mi ngeen gis ko muy dëgg? Mollah ci dossier Adji Sarr bi, yéen ñëpp xam ngeen ni toog na fi wax fi wax yu baree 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 bare, donte ni am na ay wax yu mu wax, mën nga cee ànd ak moom ni wax yi wax na ko teg ngeen ci seen bët, te loolu yomb na. Muy ay sénégalais ñoo ne ci réew mi yor ay dossier ki ay preuve, di yor ay affaire, mënuñu koo wax parce que suñ ko waxee ñu indi leen problème, ñu génne ko réew mi. Loolu nit mën naa toog ci bitim réew wax ay wax ñu ni dëgg la, mais lan la Mollah masa wax ngeen gis ko ci projet bi Mollah mu nekk dëgg? Mollah fii la xëy présenté ñu ay audio ni audio yi, audio yi bu xëyee toog jël ay këyitam taf ko, am ay plus de 20 000 personnes yu koy seetaan. Mollah wax waaw audio yi tey dinaa ko teg, audio yi, audio yi, audio yi. Sénégalais yi dem ba nekk 20 000 personnes wala 20 personnes. Mollah daal di dagg laay fam ni leen bu suba ak jàmm, di iri Sénégalais yi, di leen nax ne ci seen, di leen foye, di leen foye, di leen foye, ba audio yi bi muy génn ci Baye Mbaye MC la génnoon. Baye Mbaye MC képp a yoroon ni audio fii ci Sénégal. Ku leen waxoon ni yor na ko, waxul dëgg. Baye Mbaye MC ko yoroon ak ñam ko dénkoon. Mollah xëyati toog bés ba xëy daal di fi def ay révélation. Mollah daan ni ngeen déglu ma bu baax. Mollah den dañ maa woo ba mu ñëw, ñu wan ma, ma gis Ousmane Sonko di jëf may gis, ñu dégtal ma Ousmane Sonko di def may dégg, wax may dégg. Ñu dem déglu dellu si waat.
Vraiment lañ ma tegal ci côté mërs neexuma de. Barke alxuraan, lañ ma tegal ci samay loxo ma gis ko. Billahi, démb dama naroon dee. J'ai été superbement déçu, très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko, ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko, ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg, ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg, may gis, may gis. Wax déglu leen bu baax nag, Yàlla rek moo tax may wax, te Dinaa ko teg, damaa yàgg teg de. Bu kenn jéem ne waxul dëgg, bu kenn jéem ne day fen. Billahi wallahi wa taalahi, àdduna dina tukki, nopp dina dallu.
Ginnaaw bi kàddu yi bi ko Mollah waxee, ndax ay Sénégalais yu ko mën-mënee, ndax moom moo taxawoon ni nguurug Macky Sall dañ ko bëgg a jox 1 milliard xaw ma 500 millions, waaye lañ ko waroon a jox daal bari na, te nee na pare woon nañ pour jox nit xaalis bi mu indi woon ko Canada. Boobu la ko waxoon ci lii xewoon. Juste après bi Mollah defee lii, 24 heures après, ñu dégluwaat Mollah.
Mooy par rapport ak photo bi nga xam ni moom moo génn di présenter mes excuses à monsieur Ousmane Sonko et à sa famille, à ses deux femmes ak ses sympathisants ak képp ku ko bëgg. Maa ngi koy présenter mes excuses parce que man moom laa tooñ, donc moom laay jéggalu. Après le reste man mooy loolu. Donc maa ngi koy, en tant que Sénégalais, maa ngi koy jéggalu ci photo bi. Photo bi nag, je me suis trompé de bonne foi, tout simplement. Xam nga, man dama nekk ci benn combat boo xam ni combat idéologique la, combat pour le Sénégal la, du combat pour plaire à personne.
Kaddu yi nag, man ci laay sukkandiku. Abbas Fall mi mu doon sosal ci côté jigéen, ci laa xam ni Mollah day fen. Mollah fii la xëy jël soxna Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq, wax ci moom lu ñaaw loo xam ni Mollah xam na ni mësul gis soxna Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, mësul gis ku ko xam, mais ay nitay toog Sénégal yónnee koy yëf mu jàllale ko. Mollah mii moo xëyoon ni yor na ay vidéo Marème Faye Sall, yor na ay vidéo yaa Awa Rasoul bu seen bu TFM ak Macky Sall. Moo xëyoon ni Moustapha Diop bu Louga yor na ay kiyam. Moo xëyoon ni Viviane Ndour mi ak doomam yor na ay nangam, xam ne ki leen di nangam ak nangam, wax wax yu ñaaw. Ba fii may waxee ak yéen, amul dara lu ci mas a nekk dëgg. Yàgg nañ ci def ay émission, yàgg naa ci def ay vidéo, yàgg naa ci def yu baree bare di wax ni Mollah dafa war a tëj làmmiñam ci Sénégal. Mollah bu ñëpp defoon ni moom, maanaam Canada googu bu nekk ci la waroon a jàngee, xam ne lii développé Sénégal, amul benn doomu Canada bu nekk ci beneen réew toog di live naan damay xeex. Yow toog di live naan da ngay xeex, yow bu fekkee da ngay xeex, da ngay ñëw Sénégal. Lu la tee ñëw Sénégal? Su fekkee ñëw Sénégal nag, moo ñuy définir, maanaam moo ñuy définition boobu la ñuy am ci yow, ni yow kon doo nit ku jub, ndax da nga fee sàcc, ñu ni sàccoo, ndax da nga fee tooñ, ñu ni tooñoo, ndax da nga fee ñu ni nangam. Kon yow lan moo la teree ñëw Sénégal? Bu dee da ngaa toog bitim réew nag, sosal Sénégalais yi ne ci biir réew yi baree baree bari te amu ci benn preuve, kon doo mën a ñëw Sénégal. Mais su fekkee ne waxkatu dëgg nga, doo fenkat, nga yàgg a nekk bitim réew, léegi li nga xamal Sénégalais yi te dëgg la te doo fenkat, ñëwal Sénégal. Justice moom am na fulla ak fayda, justice bu Sénégal. Man Souhaïbou, su ma toogee fii sosal nit, mu yóbbu ma ci yoon, justice danaa la ana preuve. Soo indee preuve, dañ lay bàyyi nga ñibbi. Léegi bu fekkee ni Mollah li nga waxoon dëgg la ci ni Sénégalais yi ne fii nga leen di waxal, bu dee dëgg la, da ngay ñëw Sénégal. Suñ la yóbboo ci justice, bu dee loolu ngay ragal, nga joxe preuve yi. Su fekkee amoo ay preuve, kon fenkat nga. Te damay xeex yépp, damay xeex yépp, mooy ay fen rek, day fen rek lay liggéey, fen, fen rek rek. Mooy da ngay ñëw ci Ousmane Sonko, bëgg koo jege, mën a koo jege, amoo loo ko waxal, fen dong nga ko mën a defal. Président Diomaye, fen képp nga ko mën a defal. Régime bi fi nekk, fen képp nga leen mën a defal, parce que xamaloo leen dara. Su fekkee nag da ngaa nekk bitim réew, ñun la ñëwal, nga ni du ma ñëw parce que justice bi dañ may nangam, dañ may nangam, kon mooy amoo preuve. Su fekkee jaay doole ngay xalaat, Sénégalais xàmmee nañ jaay doole. Am na ñu bari ñoo xam ne bi ñu leen fi naree jaay doole, Sénégalais dañoo taxaw ni kenn du ko jaay doole parce que lii du dëgg. Kon Mollah, il faut nga respecter Sénégalais nag. Damay xeex, damay xeex, damay xeex, damay xeex, looy xeex? Ñi fi nekk, ñi fi nekk, ñi fi nekk, ñi fi nekk, luñ la luñ def? Yow yaa taxaw fii barki démb nga ni da ngay xeexal Sénégalais, toogaat ba ci yàgg nga ni ah dañ maa woo naan ma xuma jàppale ci communication bi, da ngeen maa fal ba ma leen di jàppale ci communication bi. Ah, kon yow li nga daan xeexal Sénégal taxul nga di ko xeex, li nga daan xeex Sénégal yi taxul nga di ko xeex, sa bopp moo tax ngay xeex.
Sa bopp moo tax ngay xeex. Su dee yor nga preuve, su dee doo fenkat, indil li nga yore. Boo ñëwee nga dem justice. Mais toog bitim réew, sos fen, sos fen, wax lu la neex, nga bëgg a toog tey dëgg yi. Wala da ngaa yaakaar ni ñii fi toog, maanaam am na benn pression bu ñu leen mën a teg ba ñu dellu yootaa? Loolu amul de. Gis nga gaa ñi fi Yàlla teg ak ñoo wuuteeg ñu fi jógee. Gëm naa ne bu dee chantage la, bay boo nga dellu ginnaaw te nga dem liggéeyi. Gis nga Mollah, dangaa war a dem liggéeyi. Yow amoo jabar, xamuñu sa doom, xamuñu fooy liggéeyee, musuñu laa gis nga live toog nii def sa benn large ñu xam fi nga nekk, lu dul keroog ba nga toogee di sosal Ousmane Sonko ni dem naa ñu wan ma, ma gis ay vidéo, ñu jox ma ay audio, may dégg ay vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg. Keroog daal gis nañ ci benn hôtel boo toog, te ñu bari nee nañu hôtel bi nga toogoon ña la wax loo woon loolu ñu la ko jëlal. Bàyyil sa caaxaan yi nga nekkee. Mënoo wàññi dara ci liggéey bii réew mi ñii di liggéey dara. Naan ay un an yi dinaa xeex ak yéen dara. Saaga képp ngeen man, képp képp foog ni làmmiñ wu ñaaw mën ngeen koo man ci ñi fi nekk ba ñu ragal ba arrière. Da ngay gis nit ku nekk bitim réew, pour moom làmmiñam bu ñaaw lay xeexee, dinaa nangam, dinaa nangam. Pour yow say mbokk nga bañ ñu dégg ko, nga daal di en arrière. Mais mosoo, maanaam amul leen loo mas a wax, loo mas a defal Sénégal. Su dee am na loo mas a defal Sénégal, nee ma lii laa mas a defal Sénégal. Projet bi bu dee dafa am loo ci mas a xeex, projet bi nga doon wax, kon yow lan nga ko defal? Yow toog nga wax wax yor naa, yor naa lii, ba xëy sosal Ousmane Sonko, génneel ko ay photo, sosal ko. Ñu demati ba yàgg nga ni damaa juum. Mais soyez sérieux. Loolu lañ doon indi ci Mollah Morgun, di wax ni en tout cas lu dul daal fenal nguur gi, man munu ko. Képp nga man lee loolu képp nga man, maanaam fenal leen, waaye mënoo leen waxal lu ne ci ñoom. Mën nga leen a saaga nag, mën nga leen a fenal, mën nga leen a sosal, waaye mënoo leen a waxal lu nekk dëgg ci lii ngay sos. Waaw, léegi nag ak iñaan la, te iñaan day lakk xol ni safara di lekk kay mat.